Ngi nuyoo mbokk yi, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekk ci technique bi. Maa ngi nuyu Maysa mi ñu àndal ci digital bi, gërëm sama waa ji, l'homme de xalaas, mooy lay phonique lay. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye ci digital bi, di nuyu auditeur ak auditrices yi bàyyi xel fait divers, suñu fait divers bii di xalaas, di nuyu mbokk internet yi ak waa replay gars yi ñuy bàyyi xel saa su ne ci internet bi, muy Facebook bi, muy YouTube bi, di leen di wax merci beaucoup. Di nuyu itam waa TikTok, waa xalaas.l'officiel bi nekk ci TikTok bi, maa ngi leen di béggee, di leen di ziar aussi ñoom tam lu Waaw.
Ah, alhamdulilah. Gisoo Aba?
Aba waaw, ñëwul de.
Ak doomu
dégg naa dañu reporté match bi moo tax.
Ban la, ban Ban ci?
Lu tax ñu reporté ko? Match Arsenal Paris.
Man booy bàyyi naa waxu football de.
Non, bi démb bi dégg naa boobu jàllul de, gars yi dañ ko reporté, mais la moo tax ñu reporté ko?
Football daa araam. Man fi mu ne Saudi Pro League laay seetaan, footballu Makka laay seetaan, waaye ay football yi ay Angleterre ak ay kii ne football daa araam.
Donc ah, bàyyi ko.
Bàyyi naa seetaan football de. Ay El Shabab ak Al Nasra yooyu daal. Waaye yooyu daal moom, parce que au moins xam nga yooyu moom Makka lañ.
Yooyu.
Mënees na ci am yaa, mais footballu Paris yi ay Angleterre.
Ay Angleterre yi.
Ah, kenn xamul.
Loolu du football de ah.
Ñu reporté match bi.
Mais Diagne tamit ñu ngi koy ziar.
Diagne moom daa nekk ci farata, buñ tëjee micro yi.
Waaw.
Dinaa la wax ci li mu nekk.
Waaw, incha Allah.
Xam nga moom daa xaw a mel ne man moom ay mbiram bëggul dara di siiw.
Waaw, loolu dëgg la.
Buñ tëjee micro yi naa la wax ci li mu nekk.
Kilifa la nag.
Mi ngi noonu. Ñeneen ñoo xam ne moom it ñoom it ci farata la ñuy nekk ba tax ñu ñëw fii ci xalaas di ànd ak ñun.
Muy partenaires yi.
Mooy partenaires yi. Su ma ko waxee xel dafay dem ci borom lunette yii di Optique Vision Plus Sénégal. Damay faral di wax ne fii ci Sénégal, ku fi bëgg ay lunettes yu baax, lunettes yu garanti, lunettes yu tendance, lunettes yoo xamante ne ci dafay yomb.
Dafay yomb.
Da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Li tax mooy qualité, authenticité, garantie ak yomb ci ay lunettes.
Dëgg la Ndiaye.
Boutique Optique Vision Plus Sénégal amu ci morom.
Loolu dëgg la.
Mooy li gën a neex mooy yor lu baax ba pare mu daj réew mi.
Loolu dëgg la Ndiaye.
Nga mën ngaa yor sa benn boutique boo xamante ne ji tey ki nekk Louga bu soxlaa, boo xalaatee paas ñëw rek day metti ci moom. Yow nga dem ba foofu ubbil ko fa boutique. Dem Mbour ubbi fa boutique. Dem Touba def fa boutique. Dem Saint-Louis def fa boutique. Dem Louga def fa boutique.
Décentraliser ko Complètement.
Ñëw Médina defal leen fi boutique, showroom bu bees tàq. Jël showroom Optique Vision Plus Sénégal def ko ci VDN bi. Nee naa leen ñi bu ñu nekkul ay jàmbaar ci lunette.
Ay jàmbaar
Bu ñu mënul ci lunette fii ci réew mi, xamatuma ko fi
Ba pare di leen defal ay consultation gratuite nag Ndiaye.
Voilà.
Te loo xam ne da nga ci waroon dem fay, dañ lay accompagner.
Te xam nga sax am na loo xam ne xëy na dama cee bëgg tax, mais fi ne tey mën nga soxlay lunette. Ñu bindal la ko, nga yóbbul leen ko. Nga def sa choix, xool cadre bi nga bëgg. Ubbi fa compte.
Ah.
Waaw, di fay, di verser, boo tollee ci benn étape bi ñu jox la lunette yi.
Mais Ndiaye, loolu baax na de. Mais Ndiaye, loolu dañ ko waroon wax gars yi bu yàgg.
Waaw, mais xam nga rek mooy rapport de confiance bi. Xam nga fi ne Sénégal moom da ngay nekk ci dara, nit ñi yëg ko fekk si la ci.
Dëgg la.
Ñëw yàqal la ko, dem toogaat fa ñu nekk.
yàqal ko. Dëgg la, dëgg la, ñoom ñu ngi doxal.
Mi ngi noonu. Damay gërëm ñeneen également. Mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère.
Ñoo ñooy waa vite fait.
Mi ngi noonu, ñoom lay li ñu rawee waa réew mi sax daa bari.
Loolu sax.
Xam nga bu fekkente ne yow da nga xool li Sénégal soxla lépp nag ci wàllu bien-être, lii kër nga indi ko, def ko gaam mu garanti, yomb ba noppi nag foo dem ci réew mën ko faa fekk. Loolu mooy gaamu vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère ñoo ko indi.
Am nañ solo.
Ñu leen di jaajëfal, di wax waa réew mi ne ñoom seen place mi ngi fii ci HLM Rail bi. Seeni produit am na fépp ci réew bi. Seen numéro téléphone bu nga fekkente ne da ngeen leen a soxla, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère, numéro bi yomb naa jàpp, neex naa xam, te it xam ko lu jaadu la, ndax njëriñ la. 77 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Te dañoo mën a ànd ak jamono nag Ndiaye.
Xamoo si dara sax.
Seen cuuraay yeeg, lamset yeeg, eau de javel yeeg, maanaam ñoom daal dañ dajal lépp.
Yow joxaguma la panier vite fait sax.
Pañe bi de xam naa lépp ngi ci.
Dinaa wax ñu jox ma, ma jox la.
Dafa loolu.
Fu ñuy tàmbalee xalaas?
Mais Ndiaye.
Waaw.
Xalaas bi, ndaw si di wax.
Démb ñu ngi woon ci benn
Waaw, lu am solo nag, waaw, femme boobu man
Mooy femme bi doon wax naan dafa divorcé woon. Toog pare ne moom dootu sëyiti. Ñu am benn waay bu koy bëgg, sonal ko, sonal ko, sonal ko, mbokk yi sonal ko, mu yàgg koo topp pendant un an. Ba mu dugg ci sëy bi, waaye mënatut a jot ci waaja.
Dëgg la, noonu la demee.
Waaw. Léegi nag man li ma koy wax mooy nit ki war nay nekk ci lu nekk ba mu des ci lu koy tardeel.
Dëgg la.
Te yow mii wala moom moo gën a xam li koy tardeel. Gis nga sëy neex na de, Waaye bu ci ngaañ commencé juddu wala problème mu àdduna, fi mu ne àdduna rek problème la. Bu la ci keneen bëggee dolli leneen, amal ful la bàyyi ko fa dem seeti leneen.
Damay dëgg, am na ñu wax.
Man de li ma koy conseillé, xaw ma li ci biir de, mais ci li mu wax laa mën a jàpp. Mooy comme moom jëkkër ji considéré wu ko jabar, moom it na am fullay bañ koo considéré jëkkër, te jàpp ci njaboot gi ko Yàlla jox, tal boppam.
Waaw, foofu da ngay fekk ji auditeurs yi. Am nañu ci ñu bëri ñoo xamante ni woo nañ ma, ñuy yónnee message. Gisee nañ ñu mel noonu. Am na ñu nekk États-Unis, loolu la ñu wax. Sow la sant, dina xam li may wax. Ak ñeneen ak ñeneen. Mais am na keneen tam ku gisee neneen ne lii du neen, comme waa ji mu ngi ko doon defal loolu yëpp. Am na dafa am fu ñu dugal waa ji na si jóg, muy julli di ñaan Yàlla suñu borom, dooloo Yàlla suñu borom, après dina baax. Pour fekk si la ci li nga wax noonu. Keneen ki doon interpellé tam loolu la wax, nee na bu mu rus si ñi koy kontel ay jëkkër, parce que du moom.
Chaque jour ma wax ko.
Faiblesse la si yenn jigéen ñi naan noo bëggul ñi naan ma sëy naa fii, sëy fii, sëy fii. Ku la mënul dem ak yow rek, ba ko fi nga seeti keneen.
Kontel lay jëkkër de moo gën di naqarlu bañ lay kontel ñaata hôpitaux nga jot a dem.
Waa say doom di la laaj lay jooy.
Wala nga Wala nga def ci sëy bi njombe loo xam ne kaso ngay mujj, ñuy compter ñaata jour la dese ci prison bi.
Mun naa ñàkk de.
Kontel lay jëkkër a gën a sedd de.
Waaw.
Fu ñuy jëm?
Njaay, soxna si tamit.
Waaw.
Dafa am njaaxle lool ci jëkkëram. Waaw, dafa am nekk ak jëkkëram. Ñu sëy 5 ans. Am nañ ñaari doom.
Ndeysaan.
Mais Njaay, jëkkër ji day tëdd ba guddi jot rek, mu jóg dem seeti jabaru jaamu.
Subhanallah.
Waaw.
Lu mu fay defi?
Nañ ko déglu, nañ ko déglu rek ñëw commandé ko.
Ku ñuy déglu?
Ndaw si, jabar ji. Jabar ji Jabar ji ci boppam.
Ci boppam. Jox
Moo am ci ay preuve yu leer nañ ko déglu rek, Njaay, ñëwaat.
Man nag dafa am benn cas bu ma jaaxaloon torop sax. Sama borom kër, maanaam moom am na ñaari doom, mais moom daal dafa nekk di def loo xam ne tout temps man mënuma ko comprendre. Jabar jàmbur lay seq. Su ma waxee mu ne naa ko baal, naa ko jéggal. Dama am preuve yu leer yoo xam ne damay xam ne kim ko seqal te moom nëbbu ma, duma fen, daf may wax dëgg bi. Léegi nag dafa dem ci ndaw si, bàyyi fi téléphone am, yóbbu sama téléphone. Comme man xax am naa accès ci téléphone am, xam naa ko tam, ma tijji ko. Bi ma ko tijjee, ma xool fi ñu joxante rendez-vous xale bu jigéen bi, fi mu ko jox rendez-vous ba néeg bi. Xale bu jigéen bi nag jamono yi mi ngi nekk en état, defe naa mi ngi am ay 7 mois, ëmb ba diis di def yooyu. Léegi ma woo ko, jotuma ko, ma woo xale bu jigéen bi, mu wax ma lépp, nanu sa jëkkër moom moo gën a neex sama jëkkër. Jëkkëram tailleur la, mi ngi dëkk village yi nekk Touba Toul. Jàppal ne sa soxna soosu nga am, yaa ngi ko bokk ak beneen góor. Avant mu ñëw di accoucher doomam bu jigéen boobu mu am, yaayam xam na ko, magam yi yépp xam nañ ko, magam bu jigéen xam na lépp, teg ci tànkam. Xaw ma xaalis moo leen tiital, xaw ma lan la, mais na jàpp ne moom mi ngi sëy ak jëkkëram, di sëy ak jëkkëru jàmbur. Man nag conseil laa soxla woon, maa ngi leen laaj lan ban conseil bu baax ngeen may jox.
Njaay, dégg nga ko noonu.
Xaw ma ndax conseil bi ma koy jox baax na am déet de, waaye su ma nekkoon place am, man loolu lay def.
Mooy?
Bàyyi ko fa te dem.
Bàyyi fa jëkkër ji.
Waaw.
Ak njaboot geeg lépp.
Góor mën naa juum. Nga ne waa jikkoy doomu aadama la. Njuumte du wees. Mais bu dee da cee dëkk.
Waaw.
Ba noppi ñëw di ko wax. Boo ci continuer da ngay lor sa bopp. Parce que li ci njëkk am ñaar la. Mooy respect amu ci d'abord.
Dëgg la.
Respect amu ci d'abord. Te gëw ma ne mbëggeel am na fa aussi. Kon moom lu muy defati ci sëy bi?
Ah, mais man li ma ci jaaxal, moom nee na.
Waaw.
Bu demee seeti ndaw ci nga xamante ne dafa am borom kër ba pare.
Waaw.
Après day ñëw dugg ci douche bi, sangu ba set.
Eh waay sam.
Ñëw bu ko soxlawaat boppam ak ndaw si ne ko dee du ci dal.
Ah déet, mooy manque de respect bi ma lay wax.
Ba pare ba noppi ndaw see dafa ëmb. Jabaru jàmbur jële ne.
Dafa ëmb.
Dafa ëmb. Moom mu ne li koy jaaxal sax, est-ce que jëkkër ji tamit laalewu ci?
Gis naa ngay dagg lu bari ci bi mu waxee jëkkër ji fi mu dëkk ak li mu doon. Danga ko ca waroon bàyyi comme ça jëkkër ji xam ne jabaram lii la fi nekkee. Ah déet.
Moom de.
Mais femme bi moom, jarul mu ci wax ak ma Samba wala mu ci wax ak ma Demba.
Mu dem.
Su ma ko doon conseillé waaw.
mu bàyyi
Même bu fekkente ne sax du divorcé, mooy mu toog tey boppam ba waa ji mën a régler. Bu dee luñ ko def la mu dindi ko, bu dee tayef la mu bàyyi ko, bu dee daa mënut a changer nag mu pare ci moom. Mais lii kat lay jëbul kër. Imaginel bu ko femme bi doon def.
Non, loolu leneen la, Njaay. Non, loolu moom.
Imaginel bu ko femme bi doon Imaginel bu ko femme bi doon def.
Loolu moom. Loolu moom.
Ah, bu dee conseil la bëgg de, xaw ma nag, xam nga nag moom borom xel yaa ngi fi.
Waaw, borom xel yaa ngi fi.
Xëy na sun xel guddul.
Fi mu yëfi fi ñu yëfi toll rek la ñuy waxee.
Te munu nee na munoo ko boole fu ne, munoo ko boole fu ne, fii nga mun a waxee comme nii rek ñu changé sa baat.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Jëkkër jiit mi ngi ñuy dégg.
Mi ngi ñuy dégg, waaw.
Femme bi muy fréquenté mi ngi ñuy dégg. Jëkkëru femme bi, tailleur bi nekk ci benn village bu mu wax, mi ngi ñuy dégg.
Ñuy dégg.
Donc kon kay nañ régler nos situation.
Te femme bi ëmb sax tam na bàyyi li mu koy wax ay sa jëkkër moo gën a lii sama jëkkër rek, wax yooyu tamit moom tam moo tey li muy def de.
Safar
Ah Ndiaye, li fi nekk tam yëpp kenn mënu koo wax.
Laay ñu dem, ñu dem.
Ah bisimilah.
Aja, fu ñu jëm feneen?
Ndiaye.
Waaw.
Kii tamit dafa nekk ci néegu sëyam. Munta am doom.
Ah, loolu kay du deli na.
Waaw, di la mu nekk nag jafe-jafe yi muy dund ci biir kër gaa graaw.
Kër famille la dëkk.
Kër famille. Mook jëkkër ji moom jàmm amatul. Wallaay, muy dund lu metti, Ndiaye.
Ndax loolu rek maanaam sëy bi bant amu ci.
Bant amu ci, te li ci garaaw mooy moom avant mooy sëy waa ji dañ ñu ngi doon génn. Mais waa ji dem ba xool ñu ne ko kii de boo ko takkee, say affaire dina baax, sa jabar la. Ndaw si seetlu na ne effectivement noonu la affaire yi demee. Waa ji affaire am dafa dox, bu lim amoon bu fekkoon benn la, léegi am na si ñaar. Affaire yi mu doon utiliser di ko jaay yëpp, bu doo am foo jàll ndax bari. Moom mu gis ne moom fu mu toll nii moog waa ji jig na waa ji. Mais problème mu doom tax waa ji du wax ak moom, buy dem fenn bu tàggoo jëkkër, jëkkër du ko faale. Ba fi mu nekk présentement bu muy wax jëkkër ji maa ngi dem fii, du wax sax waaw wala déet.
Xam nga nag lay loolu mooy erreur bi.
Du yëkkati kàddu ak moom.
Lay Ndax xam nga bari na ñoo xamante ne ji li leen di dugal ci jëkkër, ci jigéen, mooy bëggul ubbi seen wërsëg. Wala seet bañ ne seeni rawaan ànd na, wala c'est-à-dire dafa am.
Mbëggeel bi dañ koy teg fële.
Non, du ci jiitu. Du jëlee nga gis koo xamante da nga naan moo kii muy sëyal nii moom fu mu ko jaar. Parce que nee nañ la boo ci duggee boroom wërsëg la, boo ci duggee say bunt dana ubbeeku. Xam ñun Sénégal dafa doy waar de.
Après nga lijjanti sa bopp bàyyi kooku noonu mu toog.
Non, te xam nga ñu déglu, ñu déglu.
Ñu déglu ko, Ndiaye.
Instant bi lu may dund sama biir néegu sëy metti na trop. Lenn moom ma ko yóbbee ñàkk am doom. Li ma amul doom ci sama néegu sëy moo tax instant bi sama jëkkër mënu ma ko wax lu mu dégg, mënu ma def dara dara loo xamante ni neex na ko. Wallaay laa sim ren weer bii laay am un an de mariage, 2024 le 13 mai laa marié woon ba ren mai tey la 5 mai. Yàlla def nag amaguma fa doom. Yàlla dafa def moo njëkkoon di sëy, mu dem sëy moom ma fa doom. Yàlla def moo jugee ko foofu. Mais fu ma doon sëy, Yàlla def na mosuñ ma naqaral wala ñu métital ma di ma wax affaire di ñàkk doom, mosul nekk. Xëy na àpp ba moo jeex ak mu waroon a yem fi ma yem fa. Mais ba ma duggee ci kii, Yàlla dafa def moom ngir alalam am anse daal la woon, ndax ba ma commencé di génn ak moom la dem ci benn sëriñ. Sëriñ bi ne ko sa kii de sa jabar la, bis boo ko takkee de di nga gis sa bopp ci moom. Te lu mu wax dëgg la, man maa ngi ko seetlu, ndax daaw bañ ma takkee le 13 mai, maa ngi fa dem ci moom le 25 mai, ma féetoo ci moom, féetoo ci moom ba tabaski bi passé, ma ñibbisiwaat parcelle. Ñu Yàlla def ma delluwaat ci moom, may liggéey noo fois di liggéey di wàcc ba dem ci moom nag. Instant bu may waxee yow ni bitig bi dafa fees ba booy munoo am fooy jaar, fekk déplacé woo bala bagage yi doo jàll. Yàlla def ba muy ubbiwaat beneen bitig, te ba may dem ci moom bitig bi ah bagage yi bariwul noonu, njaay mi yéex na, mooy loolu. Mais instant bi gis na boppam ci man. Mais ba mu demee ba ci biir, sama benn mag bu jigéen ba ma bokkal ndey ak baay ne ma ko, ma ne ko waaw, mu ne ma am na mara bu nekk fii de, ustaas la, mooy jàngale, moo yor daara ji fii, mais dañuy wax mën na mbiru taxawaay. Ma laaj ko ñaata la, mu ne ma dama lay jox numéro am kay nga déggante ak moom, expliquer ko sa affaire. Ba ma ko waxee mu ne ma envoyé ma 22 000, 24 500 sax la ma wax. Ma ne ko ah, mu ne waa. Léegi si laa wax sama mag bi, mu ne ko bala may def yenn yi xaaral ma waxtaan si ak sama jëkkër ba xam. Ba ma ko waxee mu ne ma kooku ñaata la la laaj, ma wax ko ko, mu ne ma kii li muy laaj li muy fayoo ko seer na de. Léegi xaaral ma woo sama benn maara, kooku moom sama sëriñu yaay la woon, ma laaj. Nee na ba mu ko laajee kooku na ko waxuma du am doom de, waaye du gaaw. Léegi mu coupé, am benn mara bu nekk Mbuur. Nee na ba mu woowee mara bu nekk Mbuur, mu ne kii nekkul kuy am doom. Mu woowaat beneen mara, mara bi waxaat ko si la même chose, ne ko kii nekkul kuy am doom. Léegi si la ma woo ne ma Kumba, ma ne ko naam, mu ne ma ci mara yi ma xool yëpp, benn mara bi nee na yow di nga am doom mais nekkul luy gaaw. Yeneen ñaari mara yi ñu ne yow nekkoo kuy am doom. Ba fi may waxee yow ni foofu laa gëjee am jàmm. Aw ma moom si moom wax ju neex, aw ma ci moom jàmm, aw ma ci moom salaam. Lu ma def mu indi wala day toog tongoo ma lu mat un mois du wax ak man, lu mat un mois du wax ak man. Wallaay laasi day toog du wax ak man, di ma abandonné, maa ciy nekk di neexal lu nekk.
Ngir lan? Bañ ñu ne xale bi dafa bañu sëy, sëy mu njëkk ba jógee ko na fa, kii mu ñëwaat dugg ci, gis nga c'est la même chose. Ndax gis nga ñun jigéen ñi Saalum dañu fonk sëy. Ñi tey boo tasee ñi lay baatal wala ñu naan dafa réew wala dafa xamadi. Loolu moo tax boo duggee ci sëy, même buñ la fa doon rey, dangay toog muñ. Instant bi dama sonn, mbiit koor gi daf ma aaya na ma doo liggéey, te defalul ma dara, aaya na ma doo liggéey. Ma muñ loolu toog ba lijjën mu commencé abandonné ma, du wax ak man, ma tëdd ci néeg bi di wéet man kenn, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, dem wutaat liggéey pour génn rek sama xol mën a féex. Ndax su ma tëjoo ci néeg bi wala toog ak moom ñun ñaar kese ci kër, doo wax ak kenn, neexul. Instant bi lu may dund ni métti na trop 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 trop. Ba fi may waxee yow nii, nekkul man mu wax ak man. Ba fi may waxee yow nii, saa yu may xëy na dinaa ko wax maa ngi dem, mais duma wax waaw, duma wax déet. Wallaay naa si sonn naa, pour ngeen jàppale ba xam lan moo ci solution.
Damay ragal ñu ne Mouhamed mi taskatu kër la, waaye li ma waxoon femme bu njëkk bi rek laay wax kii. Lu ñu wax way dencante.
Waaw.
Am bu ñu demee ba kenn ci ñoom xajootul moroomam, dencante amatu fa.
Mais Ndiaye nag day yomb trop ci góor ñi kon bu ñuy def noonu tamit.
Waa d'accord, mais
bu fekkee da ngay jël nit ki ba pare toog ba intéressé tu la rek, après ngay fas sa kanam di isolé wu, bu ko bàyyi noonu, après soxna si dem reprendre à zéro.
Mais est-ce que gënta yomb lu xew ci réew mi ñu ne def def la?
Ah mais foofu lañ koy wér.
Xam nga bu fekkente ne ñaar dañoo ànd, ñu dëddale leen. Li fekk ñoo ngi nekk duñ juboo.
Foog di
Maanaam ñi leen dëddale liñ bëgg faaw mu am. Am bi nag ça veut pas dire dañuy divorcer de. Na ku nekk Toog sa ruq.
distance.
Kon lañ bëggoon am na. Ñu lijjanti seen bopp. Mais ay nit yoo xamante ne ji dañuy toog war a sëy, di waxtaan, war di diisoo, di communiquer, di yëkkatindoo, di teg.
Di kaf, di fo, di ree.
Dem ba duñu waxante te bokk benn kër gi. Xam nga lu muy jur? Manque de respect. Xam nga fu respect amul, confiance dootu fa am.
Loolu dëgg la.
Ñaar yooyu bu ñu jugee ci sëy, mbëggeel amatu fa. Mooy jur saagante, dóorante, gaañante, di yéeg di wàcc bala ñuy egg foofu nag.
Mais xam nga tam nit ki dina la toll foo xam ne nii Njaay, xam nga tam loolu tam il faut ñu koy sóor.
Waaw.
Dañuy tàmmal nit sa bopp nga nekk ak moom dem ba toll fenn fi. Comme ni ko ndaw ci waxee. Bu ñu lay nekk di la konteel, di la konteel kii sëy na fa mënut a yàgg ci sëy, te bii mooy ñaareelu yoon muy sëy. Moom femme bi. Te ni affaire yi demee nii, wallaay laa jëm du ci moom.
Waaye léegi loolu Loolu lu tax jigéen ñi di ko daw?
Comme ni mu waxee nii. Wax ji xam nga fii Sénégal comme ni ñu koy waxee.
Wala lu tax góor ñi dawuñu ko?
Góor ñi yow xam nga góor ñi moom dañoo wow koŋ.
Ah déet, taxam wax la nag, gis nga gis nga gis nga gis nga lay.
Gars yi moom gars yi gars yi Mu dëgër fit weesuwul comme ni waa ji def nii, yow amoo benn kersa par exemple ci ni mu demee nii, ndaw soo xam ne yaa ngi ciy dugg ci affaire yi dox, affaire yi avancé comme ni ko femme bi waxee, ñàkk am doom te Njaay ñàkk am doom bu la gars yi di seetaan naan mënoo am doom, loolu man mënu ma ko nangu.
Non, doom mais Doom moom Gis nga Gis nga doom bénéfice la ci sëy.
Gis naa ci ay preuve yu bëree bëri. 20 ans sax da ngay am doom après. Toog distance su 20 ans après nga am doom.
Yàlla garanti lu ko kenn. Boo takkee diw di nga am doom. Amul maanaam bi da nga ko ciy fekk. Sante ko Yàlla.
Dëgg la.
Am na ñu nekk sëy ami doom sa waay dama Yàlla baal, mais ña ngay rëccu luñ ko doon amee.
Wallaay wallaay.
Donc loolu moom ku koy jiital ci sëy rek yaa ngi ci erreur.
Dañ ko koy xasee.
Déedéet.
Amagoo doom, kañ ngay am doom, kañ ngay am doom.
Mais li mu bëgg a dund moom bëgg a nekk ak jëkkër ci kër. Du ngeen wax.
Booy dem fenn boo ko tàggoo du la faale.
Du la faale. Ça veut dire que gëw ma ne di nga ko tegal lekk mu lekk, gëw ma ne maanaam li ngay dabu ci moom muy xol bu sedd. Xam nga ne xolam du sedd ci yow. Waaw, léegi nag ban sens la amati?
Joxoo ko buy liggéey nga tere ko liggéey.
Ah, day na waar de. Léegi nag dama leen di beneen xalaas.
Waaw. Encore.
Waaw. Kii moom du kii, góor la.
Kii góor la.
Yaa ngi ci soxna yi, man bàyyi ma décalé tuuti.
Waaw, bismillah.
Benn waay la boo xam ne dafa am benn xale bu jigéen bu mu bëggoon a takk.
Ah.
Waaw. Dem ba sori ci yëf yi, ñu ne ko booy bi daa ëmb.
Déet waay. Mu génnaat ci.
Mu génnaat ci.
Doy na waar de.
Ñu ne ko comme da ngaa bëggoon a takk rakk ji te rakk ji dafa ëmb, te ngaa dem takk mag ji.
Non, loolu moo nangu loolu, xanaa sañul loolu.
Ah.
Ndiaye, loolu moom.
Waa ji ne mu ne du ma ci dugg, ñu convaincre ko, jàppal bàyyil, famille bi baax nañu, benn la ñu, nangam sangam, duggal nangam sangam. Booy bi ne ah, comme soxna laa bëgg.
Mais mag ji nangu na.
Ah mais bon, lu ko wolof di waxe, kumbaay bañ sàmbaay rasu. Bumbul bañe lambay nangu.
Lambay nangu.
Léegi mu dem takk mag ji.
Am benn maire bu doy waar bu nekk ci
Fi mu dëkk.
Ci koñ bi. Fu ne mu wër fa ne kii kim takk daa ëmb.
Allahu akbar, astafurlah.
Coow li xoolal.
Maire bi amee waa ji.
Doon événement. Xam naa ne maire bi daa jaawale ñaar ñi. Moom yëg na ne rakk ji daa ëmb te yëgul voilà yëgul voilà yëgul ne moom bàyyi na rakk ji, takk na mag ji.
Parce que xelam mënu ko may ne kii takk na
Coow li ne kuru ci quartier bi. Waa ji dem ba maar ci libéré femme bi.
Diit waay.
Ndekete moom it fa lay problème am di jafe di tàmbale.
Ana waa ji?
Déglu ko.
Même benn problème bu sérieux depuis daaw ba ren yàgg na ak man, mooy lu may saafara amul fu ma demut, fu ma dégg sëriñ ci àdduna rek dem naa fa. Instant bi dama jeexal tàkk, barke alxuraanu karim. Dama joxe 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 ba mujj gi sama yére yi nga xam ne moom laa doon sol, moom laa doon génne di ko jaay, barke alxuraanu karim, ngir faj samay soxla. Ndax xama rek bugguma def yenn yi quoi, yaa ma gën a xam. Man nag dama amoon jabar benn dëkk bu ñuy wax Kamma Ngexoox. Yàlla dogal mu ñëwoon sëy si Khombole suñu kër. Léegi nag fekk ma dëkk ak benn maire boo xam ne daal, xam naa maire man dama ko neexul, man xaw ma nu mu demee noonu. Bi booy bi sëy sëy daal, fekk man booy bi avant ma koy takk, man rakam laa doon génnal. Ki ma takk nii, man rakam laa doon génnal. Yàlla def bi ñu may bëgg a may rakk ji, ndekk rakk ji dafa ëmb. Léegi sama sœur bi nekk foofu daan ne ma comme jotoon nga bëggante ak rakk ji te demee ni nii te bëgg nga jabar te instant bi toll nga ci am jabar, te nga te ñu laa may mag yi. Xam nga ma déglu wax jooju rek, xam nga takk booy bi. Léegi nag après booy bi mu sëy see, ñu teg ay 2 mois 3 rek, am benn maire bu ma dëkkal, am ñoom gis daal ne leen xale bu góor bu ma dëkkal day dafa am jabar, mais ki ñu ko may xam naa da ko seetluwul, parce que buñ ko koy may dafa fekk mu ëmb. Te Yàlla xam na ko, barki Seydina Mohamed, loolu amul. Affaire bi di dox nag, fu ma tourné ñi ma koy laaj ci dëkk bi Khombole, fu ma tourné ku ma xam di ma ko laaj, yow nan nga mën a fekkee jigéen bu ëmb ah nga koy takk? Te Yàlla xam ne demul noonu. Dama weddee weddi ba sonn, mujj gi nag dama obligé ma libéré femme bi. Léegi bi ma ko libéré nag, xam nga affaire yooyu jàpp ma na ma commencé nekk ci ay problème. Nit ñi di ma woo di ma laaj lu tax nga bàyyi ko, ma ne leen lii moo tax ma bàyyi ko, parce que bu bugguma takk, xam nga man bugguma kuy wax dara sama ginnaaw quoi. Waaw, ma obligé nag daat koy bàyyi. Léegi nag bi ma ko bàyyee ba léegi nag, xam nga mënatuma liggéey. Mën naa ne bu ma ci jógee ba léegi sax, pour ma gis jigéen mu ne ma dama laa sax problème, dama laa bëgg sax problème la. Xale bi jigéen boo ci woo téléphone, soo ko waatee sax du la faal. Man xawma affaire bi nu mu demee, ma nekk ci ay problème nag. Dakar googu Yàlla xam na ne Franc combat bu mujj bi muy daan Bombardier, barki Seydina Mohamed, Dakar ci mbedd mi laay fanaan, barki alxuraanu karim. Jóge Dakar dem Fuuta, jógewaat Fuuta ñëwaat Dakar, nekk ci mbedd mi fa laay fanaan. Man nag soxla ma xaalis, soxla ma dara, dama bëgg ku ma taxawu li laay war a suuli, man ma xam lan la. Waaw, man mënatuma liggéey. Bu ma tëddee 3 heures du matin laay tëdd, nekk sama téléphone ba 6 heures du matin, ma tëdd nelaw, yow 2 heures. Lu ma am dañ ma ko may. Ma nekk sama benn waay bu baax nag, lu ma am moom la. Chaque jour guddeeg bëccëg, suba ngoon maa ngi ci moom. Xam nga du mer, du gedd, du dikkile, xam nga. Te instant yi nag man dama nekk koo xamante ne nii sama papa gaañu na, sama yaay gaañu na, sama dundu metti torop nag, barki Seydina ma xam ne képp koo mën a jàppale, man soxloo ma xaalis, soxloo ma dara, boole maa koo xam ne sax man na ma ñaanal, ah ma man ma xam lan la quoi, naa xam lan la laay, parce que man sonn naa trop. Problème bi nettaliwu ma la lépp sax, barki Alxuraan, damaa xam ne day gudd quoi, mais jànkoonte naa fekk yoo xamante ne nii, barki Alxuraan, su ma ko waxoon àdduna tukki, barki alxuraanu kay.
Ndiaye.
Mi ngi ci problème de.
Dimbali leen ko, na ko nit ñi dimbali, nañ ko taxaw.
Nañ bàyyi ba suba wala ba altine. Comme suba ay confidence la.
Waaw.
Altine ñu waxtaane waat cas bi, parce que lii maa ngi gis soxna Fama Dione.
Fama Dione.
Donc pour mu war a ñëw tënk xibaar yi. Fàttali leen ne ci kanam tuuti également daañu ànd ak yéen en direct ci Assemblée nationale. Xam na lu fay xew. Donc équipe bu RFM ma nga fa. Daañu ànd ak ñoom en direct.
Incha Allah.
Donc dégtal ko auditeurs yi ni ñu koy defee. Loolu ginnaaw bulletin bi lay doon.
Bulletin bi.
Waaw, donc ba suba ak jërëjëf.
Ba suba, confidence, Incha Allah.
Soxna Fama, bismillah.
Jërëjëf. Fama, bismillah.
Optique Vision Plus Sénégal.